Bu fekkee ne nga am benn texte boo xamante ne moom nga am ak problème, nel texte bii lii la wax, lii laa ci am ak problème, ñu dépiécer la pièce par pièce. Yu ngeen fay jàng téere bu kenn jàngul. Koo fi laaj benn question wala nga jox ko benn aaya, bu demul ubbi ChatGPT du ko mën a lire. Démb ci bëccëg fii lañ nekk, benn waaye naa ñu Ibn Ben Kasir, ci guddi gi ñu ñëw benn waaye naa ñu Jalalain.
Cheikh Baye, tadlis bu nekkee si hadis dina ko tere wér.
Bu fekkee mudallis bi dafa ana ana, te ma expliquer, par exemple man ma ñëw ñu ne man tat mudallis la. Ana ana mooy nga ñëw rek ne Baye Niass nee na wala an Baye Niass xaala, te sama digganteeg Baye Niass fekkeewu ma ko, am na ay nit ñu ci dox. Donc bu fekkee man mudallis la, su ma ana ana boobaa dafay tee xadis bi yëpp, day tax xadis bi du wér, parce que boobaa inqitaa dafay am. Te xam nga sànq wanoon naa la ci image bi wane wan, xaar ma wane, ma wanaat la ko nga xool. Maanaam wanoon naa la ci charte yi ñu wax ne il faut pour xadis wér, il faut mu am ko, mooy il faut ittisaalu sanad na ci am. Mu ngi nii, mooy an yakuna sanadu muttasilan, il faut ittisaalu sanad na am. Léegi nag su fekkee ne man ana ana naa, comme ma ñëw ne la an Baye Niass xaala, nga gëm ko, te fekk man fekkeewu ma Baye Niass, sama digganteeg Baye Niass am na ku ci dox, boobaa xadis bi du wér bu dee man mudallis la. Te ñii mu tudd ay mudallisuna yi lañ yoo xamante ci isnaad yi mu indi laqad ana anu, dañoo ana ana, donc dafay jam jokkook xadis bi ci boppam. Te Ibnu Xajar, gis nga li ma la indil léegi ci Hisham, ñetti yoon la dem Iraq. Moom mu ngi wax Màkka Màkka, man ba léegi waxuma Màkka, Iraq la ñuy wax ak Medina. Hisham waa Medina la woon, du wutoon waa Màkka. Ñetti yoon la dem Iraq, ci ñaari yoon yu mujj yëpp da daan nettalee ci baayam loo xam ne déggeewu ko ci moom. Donc da daan ana ana rek di askan baayam loo xam ne baayam waxu ko. Te xadis yi mu wax ne Sayyidatuna Aïcha 6 ans la amoon yëpp, baayam la ko askan, te yëpp daf ko ana ana, voilà.
Ok, macha Allah. Léegi kii Aliou, Cheikh Baye nee na xadis bu amee mudallis an ana, xadis boobu du wér, te loolu dafa nekk ci xadis bi. Loolu yow, est-ce que mën nga koo dàq?
De un, benn mbir la, mooy moom ci boppam. Xam nga tey bu ma ñëwee benn jël benn méthode boo xam ne kenn xamu ko ci àdduna bi, jéem koo def, xool ne exactement bii mooy mbir boo xam ne bu wér la. Hadis pour mu wér, il faut ñi nga xam ne te en instant bi tey boo gisoon problème ci benn hadis, yow fi nga toll ni ci benn hadis, instant bu ñu toll ni, nga ne ko exactement problème am na fii, comme nu mu ko waxee ci nii ni nu mu tudd, maa ngi fu mu may waxee, fu mu may jubbantee, nangu naa, waaw, Irak laa ci jublu woon, mooy Hisham, Irak laa ci jublu woon. Léegi comme nu mu ko waxee, mu xam ne Irak kii ni bu mu jógee nu mu tudd Irak, comme nu mu ko waxee, commencé na tadlis. Léegi loolu mu ne ma loolu moo tax loolu nan la mun a nekkee, nan la mun a nekkee, noo ko mun a lii ne du ko wax, mais day jël foofu benn cof boo xam ne jël nañ ko ci kii ni nu mu tudd ci Hisham. Léegi mu ñëw mu ne ma exactement lii moo tax. Te deux, Hisham ci boppam bi nga xam ne moom wax na ko, Hisham ci boppam am na keneen koo xam ne jël na ko te bokkuwut ak Hisham. Ñeneen ñi tamit ñoo ngi fi. Yooyu yëpp dafa nekk yenn mbir yoo xam ne mënut lii ni. De un, dangay ñëw nga ne ma exactement lii bu muy xew depuis alf wa arba mi at sana la, 1400 at, jullit ñi ñu ngi ànd ak moom. Temps boobu danga may wax comme benn jullit bii temps boobu, wala ku mel ni Ibnu Hajar al Asqalaani, ku mel ni el ulama al hadis ñëpp. Sama temps jeex na wala jeexul?
Non, du temps, man maa lay poser question. Du moom tuddul Hisham, moom Zuhayr la tudd yaakaar naa, ak Sufyaan xawma lan, ñaar ñooñu la wax.
Alkaati, mën naa leeral wala?
Waa, leeralal kon.
Ma ne
Wala ma bàyyi ba nga daaneel ba kii, baal ma tuuti. Merci beaucoup alkaati. Xoolal, man lépp lu may wax dafay am delluwaay ci téere yi, du loo xam ne dama koy wax di xalaat. Lii ñi ngi jàngale baatu almudallisu at tadlis. Ñu ne la huwa qasdu raawi ihaama samaa'i mimman lam yasma minhu, mooy benn narrateur am jubluwaay pour lëntal nit ñi, wane ne déggee na ci diw, wax loo xamante ne déggeewul ko ci moom. Kon man ma ñëw bëgg a lëntal nit ñi, wane ne jëlee naa ci maam Abdou Aziz Dabakh, te fekk même bu fekkee fekkante naa ak moom jamono, déggeewu ma ci moom. Voilà, lam yasma minhu. Léegi kan mooy déterminer kan mooy mudallis ak kan moo dul mudallis? Maanaam qualification boobu, est-ce que man maay ñëw rek ne diw sàngam mi mudallis la? Déedéet. Boroom xam-xam yu mag yi, kuy Ibnu Hajar al Asqalaani la, Mu ngi décédé l'an 852. Ibnu Hajar moo ñëw ci téeréem ci page 26, mu ne la Hisham mudallis la. Hisham mi mu ne la wa hada huwa tadlis, kon mudallis la. Téere bi koo ci fekk turam rek mudallis la. Moom moo indi Zuhri ci téere bi, mu ne la mudallis la. Moom moo indi Sufyaan, mu ne la mudallis la. Te wax naa la ne tadlis mooy nit ki ñëw pour lëntal nit ñi, wane ne diw déggee na ci diw te fekk déggeewul ci moom. Léegi nag mu am yeneen charte yu ñu ci joxe yoo xam ne du ma fi sonn naa ci joxe cours gratuit bi en fait. Maanaam charte yooyu noonu, bu fekkee mudallis bi dafa ana ana, sanad bi du wér parce que jokkuwul, dafa nettali lu mu déggul.
Bon, macha Allah, wax ji dafa mel ni leer na. Dama bëgguma avant kii insister trop, mais débat bi daal dafa mel ni fu mu nekk nii.
Mais mun Mun na am ma wax tuuti balaa muy jeexal. Léegi balaa ngay wax, may ma ma wax mu jeex. Bu dee loolu nga bëgg.
Ok, ñëwal. Ñëwal.
Mais am na lu ma xam ne bëgg naa ko wax ci lu mu wax ni.
Ñëwal waa, ñëwal.
Mun naa wax wala?
Ñëwal, ñëwal waa.
Te un, waaw, ma ne benn mbir wax naa ko, waxaat ko, wax ko, waxaat ko. Mooy lan? Mooy instant bu ñu toll nii, munoo fexe yow ci sa bopp, xalaatu bopp ngay définir hadis bii moo wér wala bii moo wérul. Hadis yépp ñi nga xam ne ñoo ngi ci aduna bi yépp, dañ koo lijjanti ba teg ko ci charte yi nga xam ne moom bari na lu mu koy tudd, mooy Ibnu Hajar al Asqalaani, moom bari na du ko tudd. Ma ne ko, wax naa ko, moom ci boppam dafa wéral hadis bi. Ma ne ko kan ki nga xam ne mooy kii ni Albani. Léegi ma ne ko jox ma benn borom xam-xam, benn borom xam-xam, benn borom xam-xam ci aduna bi yépp ci ilmul hadis bi nga xam ne hadis bi nee na lii na wérul. Mais bu dee nag da ngeen a jàpp ne wan maa rasu wala leneen, loolu beneen mbir la. Mais voilà, lii mooy benn mbir la xam ne mooy lan, mooy am na, xam na ne am na erreur la, te xam nañ ne erreur la, ñu ngi koy jéem a défendre. Sëriñu nandi tey ñu ngi tafkiir di xalaat di jéem a jubbanti, loolu rek la.
Waa.
Léegi pour man alkaati, léegi man pour man ma laaj léegi Aliou, yan sart mooy tax xadis wér pour seen débat bi développé? Léegi boo waxee sart tax xadis wér, léegi ñu indi xadis yi yëpp, ñu xool ba xam Seex Baay xadis yi ndax day jam yëpp wala du ko jam. Léegi mu leer ba xam xadis yi wér na wala wérul. Léegi boo mën a wax yan sart mooy tax xadis yi wér rek Aliou, te Yàlla tax, sart yi xam moo tax xadis yi wér, Aliou, fekkee dégg nga ma. Aliou Ka.
Maa ngi lay dégg. Waaw, sart yooyu ma ne charte yooyu yi nga xam ne mooy tax xadis wér, ah.
Waaw.
Mooy yi nga xam ne Albani moom la utiliser, ki nga xam ne Bukhari moom la doon utiliser ba ñu wéral hadis bi, ñoom ñëpp ñu wéral ko. Ñoom ñëpp dañ ko wéral.
Léegi Léegi yooyu ñooy yan?
Charte yi nga xam ne ñoom la ñu doon utiliser.
Waaw, xam nga xëy na yow xam nga ko, Cheikh Baye xam na ko, alkaati xam na ko, mais dafa am ñoo xam public bi, am na ñoo xam jànguñu te bëgg na ñoo xam. Léegi sart yi Albani utilisé, Bukhari utilisé, yooyu mooy yan ak yan la pour ñun ñi nga xam suñu jàng xamul mën koo xamaale.
Léegi Mouhamed.
Waaw.
Waaw, wax nga dëgg de, respecté naa la bu baax, waaye nag débat la ñu wax de, bu dee dafa jeex ñu xam ne jeex na.
Mohamed, Mohamed.
Mais man li ma wax ne wax dëgg Yàlla.
Non, débat bi jeexul. Loolu moo tax bunt bu ubbeeku, parce que boo limee sart yi tax xadis yi wér, léegi Cheikh Baye moom nee na boo ko limee sart tax xadis yi wér, moom dina xadis yëpp dina ko daaj. Léegi yow limee sart yi rek, boo demee Cheikh Baye
Léegi déedéet, na ko dajji léegi rek, instant bi léegi nag, léegi bu dee mun na ko dajji, na ko dajji léegi rek, léegi mu dem.
Waaw, mais xam nga Léegi xam nga am nga xadis boobu indi, mu wax la leen diw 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 kaana mu dalis mu la boobu dàq na ko.
Moom ci boppam. Ma ne ay hadis ay hadis.
Fekkee Yàlla te non fekkee Yàllaa tax may wax rek, fekkee Yàllaa tax ñuy wax, def na effort, yow tamit def nga effort, mais li ma laaj dafa yomb: yan sart mooy tax xadis wér? Nee ko bii la ak bii ak bii mooy tax xadis wér. Su boobaa nag Cheikh Baye moo si des, ndax moom moo la defi foofu noonu. Boo waxee sart xadis wér, na la wax xadis bu ne la mooy problème am sanad bi. Léegi wax ko loolu, léegi mu leer. Boobaa bu ko Cheikh Baye bu indi na ñoo xam ne xadis bi wér na, Cheikh Baye moom problème wax ju sart yi rek te Yàlla tax.
Ok Mohamed Leer na, léegi bàyyi mu tontu.
Pare nga?
Aliou, ok, pare na wax.
Pare nga? Ma ne hadis yi nga xam ne boroomu xam-xamu hadis yépp ñi nekk ci àdduna bi wéral ko, mooy ñi nga xam ne mu'tabarin ñëpp wéral ko, lu mel ni Bukhari, lu mel ni Muslim, lu mel ni lii ni, ñoom ñëpp seen charte yi nga xam ne moom ñoom la ñu jël ba wéral hadis bii, na dem jëli seen charte yi, après mu ñëw dajji hadis bi. Lu tax mu ma ciy boole? Kanaa man rek maa mun a wax loolu. Mooy méthode bi nga xam ne jël na ko. Peut-être am na yenn yii ni yoo xam ne mu ngi koy jéem a lii ni, te yooyu du ma ci dugg, loolu munu du ma ci dugg, munul nekk, c'est impossible.
Macha Allah Aliou, léegi baax na. Xam na benn question rek laa am pour yow, après ñu avancé. Léegi Comme da nga ne xadis dafa am ay règles yu ñoom Buxaari yi teg pour wéral xadis. Est-ce que borom xam-xam yi dëppoo nañ ne am na jamono boo xam ne dëppoo nañ ne xadis yi ñu xas ba wéral dootul kenn mënatu ko tadifal? Am na jamono boo xam ne ñoom ñëpp dëppoo nañ ne xadis bu ñu xas ba wéral ne jamono jii kenn mënatu koo tadifal, xadis bu ñu tax ba bu ñu xas ba tadifal kenn mënatu koo wéral. Bu dee loolu am na, nga tontu ma ci loolu. Bu dee loolu amul tamit nga tontu ma ci. Après ma dem si Cheikh Baye. Allez, allez-y.
Ma ne léegi imaginer léegi ñu ne Cheikh Baye moo tadif hadis bi, Cheikh Baye ci boppam moo tadif hadis bi. Ki nga xam ne moom, ñi nga xam ne bu ñu doon jël hadis ak yooyu noonu, tadlis rek la wax, tadlis rek, wala ku xaw a naax, ku xaw a naax, wala koo xam ne fekkantewut ak baayam kese, fekkantewut ak baayam mooy inqita, koo xam ne kii fekkantewut ak baayam, comme nu muy waxee charte yi, kii fekkantewut ak baayam misaal. Léegi Cheikh Baye ci boppam moo dajji hadis bi. Ki nga xam ne nag 1400 at moo nekk diggantem ak ñooñu noonu. Léegi moom bu ko dajee fan lay jaar? Fu muy gën a jaar kay mooy mu ne ma boroom xam-xam yii ñi doon dund temps bii ñoo ne wax ne hadis bi ak hadis bi wérul. Mais bu leen di wax maay lii ni sama question, sama li ma wax réponse naa ko, wax naa ko mu leer. Wala lan ngeen bëgg mu ma wax ko benn mbir mu catu ci taxaw ba ma ne Zuhri, mu laal Zuhri, Zuhri boo xam ne ñu ne mu dallis la, te waxu man waxuma benn mbir ci, waxuma lenn loo xam ne, waxuma benn mbir boo xam ne dangay tax ne nga ne lii waxul benn mbir boo xam ne moo tax ne exactement moo tax boroom xam-xam bi dàq ko, wala di wala mu ñëw ci hadis bi bii mu ne exactement wérul, hadis bi wérul, lu tax wérul kii ak kii, lu tax wérul boroom xam-xam xii. Bu dee ijtihaadaat nag la, ijtihaadaat mooy jéem a jubbanti. Bu boobaa jarul ñu fi lii nii suñu temps. Yaa ngi may wax nag da nga xam ne fii nga yaakaaroon, mais man nag man li ma yaakaaroon peut-être hadis yi nga xam ne moom laa indi mu wéruñu. Waaye bu dee xalaat ak kii gis naa ko fii, jam nañ ko fii rek moo tax hadis bi wérul exactement, nga ne ma sa hadis bi wérul, Zuhri bi nga xam ne moo nekk ci lii moo tax hadis bi wérul, nga ne ma boroom xam-xam bii wala kii ni Albani lii ak ñi nga xam ne ruwaat yi nga xam ne ñoo gën a itibaar, loolu mënul nekk. Te ki nga xam ne jam nga ko léegi de un jamoon nga Aïcha, nga ñëwaat jamaat koo xam ne fiqa la ci ñëpp, lu dul benn ixtilaat boo xam ne amoon na ko, boobu beneen mbir lay doon.
Ok, jërëjëf. Léegi maa ngi wax Cheikh Baye. Cheikh Baye, question bi ma ko posé, bon, dégg nañ lu mu wax, waaye yow tamit dama la koy posé, mooy ndax am na benn jamono bu borom xam-xam yi dajaloo dëppoo ne xadis yi xas ba wér dootul daif, xadis yi daif dootuñu wér? Ndax loolu est-ce que am na si umma islamique bi?
Non, loolu amul, loolu musul am, parce que borom xam-xam yi xam nañu ne may Yàlla yi dafa yaatu, te jamono ju nekk am na ku Yàlla di may. Moo tax Sëñ Tuubaa sax doon wax ne wala tuxassis fadla rabbin qad ala lizi taqaddumin faqad fatajhala. Borom xam-xam yi ay règle la ñuy teg, ne la règle sàngam ak règle sàngam soo ci jaaree découvrir nangam. Léegi looloo waroon na tax, looloo taxoon nag ci Buxaari bi mu bindee téeram bi, nga gis am ñu ñëw ginnaawam, ñu mel ni ñoom Daaru Qutni def ay ilzamaat wa tatabbu, am ñu mel ni ñoom Abu Ali ñëw def ay naqd, ba ci ñoom Xumaar yi ñëw génne ay ahadis yoo xam ne daa fa lañ ci Buxaari, parce que jàppuñ ne te amul benn borom xam-xam ci lislaam bu gëm ne am na benn téere bu mel ni alxuraan boo xam ne da nga koy teg place alxuraan, loolu amul. Zahabi septième siècle l'islam la, Hakim quatrième cinquième siècle la. Hakim dafa bind téere, li ma lay jox ni illustration la. Hakim dafa bind téere bu tudd al Mustadrak ala Sahihayni, am ay xadis yum ci wéral. Zahabi ñëw 2 siècles après Hakim, jël Mustadrak boobu defaat ci beneen liggéey. Léeg-léeg day ñëw fekk benn xadis bu Hakim wéral, mu taaqib ko ne ko lii wérul ndax nangam ak nangam ak nangam. Xoolal buntu boobu dañ koy jàngale ci xam-xamu xadis. Xaar ma taal sama caméra wan la ko. Voilà, boobu mu ngi tudd illa, maanaam li ñuy tuddee xadisul muallal wala xadisul muallal, illa, buntu illa. Ñu ne la définition mooy lan? Huwa alxadisu allazi ittulia fihi ala illatin taqdaxu fi sixatihi maa anna zahirahu assalaamata minha. Maanaam mooy xadis boo xamante ne dem nañ ba yàgg ñu découvrir ci benn défaut bu ci nekkoon boo xam ne dafay jam wéram, alors que en apparence boo ko gisaan da ngay foog ne lu wér la.
En apparence, ma anna zahirahu assalaamatu minha, maanaam à l'apparence boo gisee da ngay foog ne lu wér la, mais dem nañ ba dugal ko ci laboratoire, dugal ko ci microscope, découvrir ci benn feebar bu ci nekk. Buntu woowu nag du ne ki bind téere bi moom mooy ñëw naan la téere bi am na benn illa bu ci nekk. Loolu nuqaat yi ñëw ginnaaw gi, boroom xam-xam yi ñëw ginnaaw gi, ñoom ñooy def liggéey boobu, te liggéey boobu buntu bi du tëju mukk. Looloo tax Ibnu Hajar bi mu ñëwee ci neuvième siècle mu defaat ay liggéey ci li weesu woon. Bu fekkoon ne buntu bi tëju na, Ibnu Hajar soxlawul muy ubbiwaat buntu boobu. Looloo tax Albani dans les années 99 la génn àdduna, xaw ma 99, xaw ma 2001, diggante boobu la. Albani barki démb bii, il peut se permettre ñëw jël liggéey boo xam ne Ibnu Hajar defoon na ko, Bukhari defoon na ko, Tirmizi defoon na ko, Nasaa'i defoon na ko ci troisième siècle, mu defaat ci liggéey Albani barki démb bi. Kon buntu boobu tëjuwul ba faaw te du tëju. Ay règle lañ ñuy jox, règle yi dañ koy topp, lu dëppoo ak règle yi ñu saxal ko, lu dëppoo ak règle yi ñu sànni ko. Ah, Albani 99 la décédé. Albani barki démb bii la, mu ngi ñu suul Jordanie, xaw ma Syrie. Donc buntu boobu tëjuwul naan ay xadis yi boroom xam-xam yi wéral kese. Bépp xadis boo indi dañ koy teg ci table bi, jaar ci yoon yi ñuy jaar, suñ ci découvrir illa ñu ne la tegal de côté. Parce que sànq alkaati boo fàttali ko bi ma lay définiral boroom xam-xam yi lu ñu wax ne moom mooy xadis bu wér, yaakaar naa wax naa la ne xadis bi bu mu am illa. Xaaral ma wanaat leen ko ngeen gisal seen bopp balaa ñuy wax ne sama waxu bopp la. Man waxuma sama waxu bopp ba léegi, lii dama ko doon jàngale, moo tax ma ko doon big yi kii. Gis nga ñu ne la an laa yakuna muallalan, xadis bi bu mu nekk lu am illa. Gis nga, bu mu nekk lu am illa. Kon xadis su amee illa du wér, xadis su amee illa du wér, xadis su amee shuzuz du wér. Léegi nag illa googu noonu nee nañ la mooy xadis goo xamante ne nangam ak nangam, comme li ma leen wan léegi, voilà.
Bon, macha Allah, li ma déggee li nga wax mooy dañoo teg ak xam-xam.
Voilà, baal ma tuuti nag alkaati, ma yokk ci maanaam illa nag daa bëri ay façon. Loolu moom du ma ko fi dévoiler, waaye ku ñemee rek na ñëw, garaawul. Bu fekkee mbokk mi mënul, ki mën naa ñëw alkaati ko.
Ku bëgg na abonné Al Minhaj. Bon, waaw, li ma déggee li nga wax mooy dañoo teg ay règle. Ci règle yooyu lañuy mooy balance bi. Règle boobu la ñu xamee xadis bu wér ak bu wérul. Yow nag ci règle yooyu nga koy woo, moom dafa mel ni daf lay woo ci ne wax ma diw nee na wérul. Débat bi fii la nekk. Kii daf koy wax ne tuddal ma ay borom xam-xam yi tadifal xadis bi, kii ne ko ñëwal ci règle yi xadis di wére. Léegi nag ñiy déglu nañu xam affaire bi fii la nekk. Cheikh Baye mu ngi koy wax nañu dem ci règle yi, ci calcul intellectuel, ñu xool ndax xadis bi wér na wala wérut. Aliyu mu ngi koy wax tuddal ma ay borom xam-xam yu ko tadifal. Loolu moo tax nag ma posé leen question bii bi ma leen posé, ndax borom xam-xam bi dañoo dëppoo ne dafa am jamono bu ñu dëppoo ne xadis yi xas ba wér dootul wérati. Bu fekkee loolu la, kon Cheikh Baye dafa war a obligé mu indi ay borom xam-xam yi tadifal xadis bi avant ñuy dëppoo ci loolu noonu. Bu dee nag loolu amut, kon forcément dañuy dell ci règle yi, ñu dell ci règle yi, ñu xool ndax xadis bi wér na wala wérut. Bon, yaakaar naa débat bi ñiy déglu am na luñ comprendre, même bu fekkee débat bi bougé wul, mais comprendre nañ dara. Ok, bon, kii Aliou, est-ce que ma jox la 3 minutes après ñu xool ni muy demee? Kon en tout cas am na lu xew.
Waaw, lu xew xam nañu ko. Lépp li nga xam ne xew na xam nañu ko. Mooy lan? Mooy ki nga xam ne dafa ñëw ci téere yi nga xam ne mooy téere jullit yépp d'accord ci benn mbir, mu nekk fii commencé jéem a xool, xam na ne erreur am na, di ko jubbanti. Benn mbir la, c'est simple, loolu kese la. Daa am benn mbir boo xam ne dafa am mu xew, erreur am, ñu xam ko, xam ne erreur la, mu koy jéem a jubbanti. Mun nañ jàllaat ci kon comme nu mu ko waxee, mu ne mooy baabu boobu duñ ko mus a tijji, te bu boobaa fawda lay doon. Man mun naa nekk ba lii ni ma ne leen gis naa ay golo yoo xam ne ñooy julli guddi wala ak leneen ak yooyu noonu, fawda lay doon. Du mun a nekk nit tartib. Kee jóge fële mu ne ko waaw gis naa lii ak lii, kee wootee na le, kee wootee na le. Dafa am shurut. Dañoo wax ne lawla sanad la qaala ma shaa ma shaa fil islam. Mu ne bu dutoon sanad mooy isnaad, kon nit mun na ko wax comme nu mu ko neexee wala nu mu ko gënee ak yooyu noonu. Nañ ko lii ni. Te beneen mbir dafa nekk moo xam ne mu wér mooy lan? Kenn ñu ne xam nañ ne ñëpp xam nañ ne ñëpp xam nañ ne benn mbir mooy lan? Kii ni nu mu tudd mooy boo jëlee tey lu mel ni Mbir bu mel ni mooy li ma la wax ci Aïcha ak yooyu noonu, amut lenn lu ko waral lu du da nga xam ne am mbir mi am na lu ci nekk, nga koy jéem a jubbanti. Te léegi tey misaal ci boppam mu may wax ana lan mooy tax charte hadis wér. Xam na ko kay, na ko appliquer ci li ma ko wax, mu jeex. Mu ne ma hadis bi wérul, après kii ak kii moo tax mu wérul. Mais bu dee xam man leer na ma ne lu mu def mooy ijtihaad ci boppam, di jéem a li nit ci boppam, te loolu laa yu tabar. Lu tax laa yu tabar? Kon fawda lay doon gannaaw suba dammeel wala góor gi mun na mun a ijtihaad ci leneen wala keneen ak keneen. Loolu du mun a nekk benn ijtihaad boo xam ne mënut a nekk benn. Léegi yow boo jàppee loolu, beneen jullit taxaw fële jàpp ne waaw, exactement, moom ci boppam 6 ans la amoon, mais dañoo changé mu am tabrir boppam. Mbaar fii ak 15 ans diine bi du nekkee juróom-ñeenti xar comme nu mu gën a xar rek nu mu lii ne. Kon loolu fawda lay doon, te fawda boobu ci boppam bu dee da ngeen koo nangu, continuer leen ngeen gën cee fawdi. Nga ne exactement Baye Cheikh gagné na, nee na hadis bi ci boppam dajji naa ko ndaxte wérul, ndaxte borom xam-xam yi dañuy gën a gëstu, gën a lii nii, gis naa ne exactement ilal bi am na. Gannaaw suba keneen ñëw dam, keneen ñëw koo xam ne mu ngi ci jullit ñëw mu ne ma exactement góorgóorlu naa ba gis leneen. Léegi fan ngeen jëm kono bu boobaa? Fan ngeen jëm? Fan ngeen jëm? Mbir benn mbir dafa am ci islam, du lu ñuy foowee. Mooy lan? Comme ni ngeen koy waxee, mooy kii ku ko neex wax fu ko neex ak fu mu jóge wax ku ko neex. Bu boobaa mbaar balaa muy egg si Sénégal dina nekk li nga xam ne jógee na foofu yi. Kon islam loolu moo tax mu am solo. Mais ijtihaadaat yooyu munoo fi munul nekk lu dul ijtihaad. Loolu laa amoon li ma wax. Bu dee amul leneen loo xam ne mun na ko lii ni ñu jàll ci leneen, mais man lii loolu moo nekk li am vraiment. Na jël charte kenn ci Bukhari wala Muslim mu utilise ko ci hadis bi, mu ne ma hadis bi wérul, wala ijtihaad yi nga xam ne moom lay def keneen.
Sa temps jeex na, man ma tijjoo sama micro bi sax maa ngi wax. Ok, Cheikh Baye, bismillah, waaw.
Alkaati mbokk mi daa baax rek. Maanaam l'islam moom duwut fawda te du ma sa am fawda incha Allah. Loolu ñun jullit ñi ñoo ci xam dara. Ku génn ci l'islam moom mënatuñu cee jox ay leçon de morale. Te lépp lu may wax, boroom xam-xamu jullit ñi ñoo ko bind, ñoo ko tëral. Ñun on ne fait que suivre règle yi nga xamante ne moom lañ tëral pour di appliquer suñu tey. Téere bi ma tiim nii mu ngi tudd Fathul Mughis bi sharhi alfiyatil hadis. Ki ko bind mooy al imaamu Saxaawi. Cinq mujallad la, mais maa ngi ci mujallad ñaareel bi. Imaamu Saxaawi mu ngi décédé 902 de l'hégire, taalibi Ibnu Hajar bi ma doon wax sànq la. Boo demee ci Fathul Mughis bi sharhi alfiyatil hadis, dafa saxalal, dafa ubbi benn buntu bu tudd illa, mooy comme li ma doon wax sànq ci wàllu ilal ak yu mel noonu. Ñu ngi ci page 47 ci juzu 2 bi. Daal ma tuuti ñu dellu ci page bi ma doon wax, voilà. Léegi fii ñëw na muy wax ci illa bu nëbb, parce que du loo xamante ne luy feeñ la nga xam ne boo ko xoolee rek gis ko. Il faut nga am yoon yooyu jaar pour xam ne lii am na illa. Maanaam duñ ñëw bindal la xaddasana Hicham, mun ñu ne la ay ca Hicham jubul, déedéet. Loolu dafa am ay spécialité ak ay borom xam-xam yu wax ne Hicham mii kat amoon na ixtilaat wala nangam. Léegi mu am lu ñuy tuddee illa ci matan wax ji, jëmmi wax ji dafa am nuñ ciy desele illa. Lii nag moom doon ci def ko bis bu nangoo pour débat bi ubbeeku mu gis nu ñuy def. Gis nga buntu bi ma ko doon wax sànq yi tamit muy tadlis bi, maa ngi ci juzu 1 bi ci Fathul Mughis, Fathul Mughis bi sharh alfiyatil hadis ci juzu 1. Dafa am buntu lëmb bu tudd at tadlis, buntu la. Léegi nag am ñoo xam ne sax téere lañ ko ciy bindal. Gis nga mu ngi commencé 313 ba 342 page ci wax ci buntu illa tout simplement, ak naka la ñuy kii kon tadlis, ak naka la ñuy xamee mudallis, naka la ñuy xamee tadlis ci wàllu hadis. Bref, pour wax ko ne ko ñun duñu ñuy indi lu bees pour layal l'islam dara. L'islam moo gën a yomba layal ci àdduna bi, parce que lépp ama leer, lépp ama authentique. Il suffit juste nga topp règle yi nga xamante ne moom la boroom xam-xam yi tëral. Waaye bu fekkee ne nag toppoo règle yi, moo tax ngay foog ne nit ñi dañoo wàccee asamaan pour ñëw am lu ñuy daw ak nangam. Su tontu woon ci question bi ma ko laajoon depuis ci njëlbeen, lan mooy tax xadis du wér, yan ak yan ñooy feebar yi nga xamante ne su amee xadis du wér, su ko waxee ñu ubbi téere ay ne ko boroom xam-xam yi wax nañ ne feebar sangam su amee ci xadis, xadis du wér, feebar boobu noonu mu ngi ci xadis bi, lii mooy dalil bi, lii mooy dalil bi. Boroom xam-xam yi nee nañ feebar sangam su amee xadis bi du wér, feebar boobu mu ngi ci xadis bi, lii mooy dalil bi, lii mooy dalil bi. Comme ni ma def ak moom ci ñetti exemple yi ma ko jox. Wax naa la ne tadlis dafay yàq xadis, indil naa la ñetti mudallis ci sa chaîne de transmission yi: Sufyaan, Zuhri, Hisham. Te lii yëpp dama ko def pour bëggoon waxtaan wi ubbeeku rek, mais gis apparemment mbokk mi daf may woo ci xam-xamu revue de presse, toog naan ko diw wax na, diw wax na. Man nag maa ngi koy woo ci règle intellectuelle, parce que gars yi nee nañ moom mooy seen imam, seen ex imam bu jàngi woon ba dem université.
Mais dommage.
Jërëjëf Cheikh Baye, temps bi mën na. Bon, léegi nag ñu yéegal gars yi wala ñu continuer ba si kanam.
Non, may ma ma yeggali, daa am lu ma war a wax, jeexul de. Fan ngeen jëm? Man kay maa jàngi woon, maa mun ay jàngale, nangu naa, amul benn problème. Amul benn problème.
Parce que da ngeen taxaw
Léegi may ma, léegi ma laaj ko benn yoon wala benn minute rek, defal ma benn minute bu yebee, benn minute. Mun na nekk.
Demal rek, Jox naa la trois, demal, jox naa la 3 minutes.
Waaw, léegi Hisham mi nga xam ne moo ngi wax ne Hisaam mu dallis la, déglul rek loolu, Hisaam mu dallis la. Léegi muy ubbi téere Ibnu Hajar al Asqalaani mi nga xam ne moom dafa wax ne mina suqaat, siqa la, siqa la, kenn xameewu ko dara. Léegi imaginel yow, imaginel instant boobu, léegi moom ci boppam mu ngi basé wu ci Hajar Ibnu Asqalaani pour muy joxe ay cours yi nga xam ne moom la wax moom la may jox ci ilmul hadis. Ba pare imaam Hajar Ibnu Asqalaani wax lii, mu sànni ko fële. Léegi yow imaginel bu ngeen continuer ci loolu, fan ngeen jëm? Fan ngeen jëm? Fan ngeen jëm? Léegi lii ci boppam loolu lan lay nuru? Lan lay nuru? Léegi yow nga bàyyi sa borom xam-xam yépp da def ijtihaad, peut-être dañ laa wax ak yooyu noonu, nga bàyyi leen foofu. Kon ban masdar ngeen di mun a sukkandiku ak yooyu noonu? Léegi keneen bu jaaree fale ijtihaad ki nga xam ne ñëpp dañu wax ne siqa la, nga jël koo xam ne siqa la, siqa la ci riwaaya yii, ku mel ni Urwa, te Urwa rek nekkawut ko ci moom, comme Urwa nu ma ko waxee, moom ci boppam du moom kese moo nekk ci hadis bi nga xam ne lii ni nañ ko, nga sànni ko fële. Kon boo gisee hadis boo xam ne xaw naa lii nii, fooy jaar? Fooy jaar? Lu la neex nga dugg nga ne hadis bi lii néew. Kon fan la ñu jëm? Fan ngeen jëm? Ah, loolu mënu nekk sa bu la neexee nga ubbi affaire yi, mais affaire bi leer na, hadis yi kenn mënul ko tadifal.
Alkaati.
Wër wër la rek, maa ngi jéggalu sama sëriñ bi nag.
Non, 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 baal ma tuuti, alkaati.
Ñëwal, ñëwal di Cheikh Baye.
En fait, li ma reetaan loo mooy maanaam Ibnu Hajar nee na diw siqa la, kon diw mënul nekk mudallis. Xam nga mbokk yi, wax dëgg Yàlla, xam-xamu xadis spécialité la boo xam ne dañ koy jàng université ba am ci doctorat. Soo ko miinul, soo ko xamul, wax dëgg Yàlla, di ci wax da ngay xaw a kii sa bopp am ko. Ñun ci jàngkatu xadis, ñun xam nañ ne nit ki nekk siqa terewul mu mën a am défaut moom ci jëmmi boppam, terewul mu mën a riwaaya xadis te xadis bi du wér. Xaaral ma wan la fii tuuti rek, ma keroog wanoon naa ko fi kenn ci seen gars yi muy logi. Xoolal, même ci muxtalit dañ koo xaaj, par exemple ci koo xamante ne bu fekkee ne siqa la, gis nga ñu ne iza kaana siqatan, xadisul muxtalit iza kaana siqatan, bu fekkee siqa la, nangam ak nangam mooy àtte bi. Nga wàcc ci suuf, ñu ne la bu fekkee ne daif la, anamu sax deuxième partie bi, voilà, bu fekkee al muxtalit daif la, kon mudallis aussi mën na nekk siqa, mën na nekk daif. Ibnu Shihabin az-Zuhri, boroom xam-xam yu bari nee nañu siqa la te terewul nee nañu mudallis la. Hisham, Ibnu Hajar mi la wax ne siqa la, Ibnu Hajar moo ëlbati ku bind téere boo xam ne daf koo jagleel spécialement mudallisu ne mu dugal ci turam. Imam diw, Sufyaan diw, Sufyaan diw, diw sàngam, dañ naan la siqa la ba pare ne la mudallis la, parce que dañoo ràññaatle fan la xadisam di loro, fan la tadlisam di lore ak fan la du loro. Est-ce que xam nga ne man mi mën naa nekk siqa, sama xadis su ko ñooñ waa Dakar nettalee mu wér, waaye su ko waa Tamba nettalee du wér, parce que dafa am dalil yu tax. Man mën naa nekk siqa, sama xadis ñi ko nettali jëlee ci man entre 2015 ak 2020 mu wér, mais à partir de 2020 ñi nettali sama xadis du wér. Loolu tamit dafa am dalil yu tax. Man mën naa nekk siqa, sama xadis su ko góor ñi nettalee mu wér, su ko jigéen ñi nettalee du wér. Loolu dafa am dalil bu tax, te du yàq dara ci nekk gi ma nekk siqa en fait. Léegi nag yu mel noonu yëpp, yéen su ngeen ko xàmmeewul, ñëw ibnu diw sàngam wax na, xam-xamu revue de presse yi ak xam-xamu internet yi dafay lore en fait. Maanaam gis nga li ma la fi doon wan ci kii nii yëpp, mën naa la ko wan ci ay téere, comme ni ma la wanee Fathul Mughis bi. Fathul Mughis bi cinq mujallad la, moo nekk nii, moo nekk nii, cinq mujallad la. Xam-xamu xadis kese lay jàngale. Ki ko bind mooy Alxaafizu Saxaawi, taalibe Ibnu Hajar al Asqalaani la. Donc bu ngeen xàmmeewul règle yooyu noonu ba pare ñëw ne da ngeen def critique interne ci l'islam, da ngeen di critiquer ay attee l'islam wala ay xadisu l'islam, te ñun ñu jàngi woon règle yooyu, spécialisé wu ci xam naka xadis bu nekk fan lañ koy classé, dafay am problème. Maanaam affaire bi du wut c'est noir ou c'est blanc, il y a des zones grises, te zone grise yooyu dafa am nuñ koy déterminer, dafa am nuñ koy déceler. Moo tax ma ne leen xadis bi yéen ñëpp xaj ngeen ci, ku ci bëgg na ñëw ak ku nekk fañ koy duggee. Yéen da ngeen foogoon ne suñ ñëwee dañuy wax rek ci ay taarix, Asma moo ko magee woon 100 ans, bi muy dee nangamu at la amee woon, kii nanga moo ko magee woon 10 ans te dund na 100 ans. Duggeewu ma foofu. Da ngeen na wax ne yow yaay seen kilifa, yow yaay seen arabisant, yow yaa demoon université. Damaa dugg ak yow ci règle xam-xam.
Ci l'islam, pour xam ba xam da ngaa xam l'islam moo tax nga génn ci l'islam wala da ngaa réeree l'islam moo tax nga génn ci l'islam. Mais là li mu wane mooy ñàkk xam l'islam moo tax nga génn ci l'islam, parce que li nga xam, li ma xam ci l'islam yi, soo ko xamoon xëy na ba léegi yaa ngi ciy des.
Macha Allah, léegi ñëwal, ñëwal kay, yow kay.
Dinaa wax de. Ok, léegi de un téere yi nga xam ne mu ngi koy wax moo jàngi woon, amul benn problème. Man ba léegi peut-être xaw ma dara, mun na nekk, mun na nekk. Man moom loolu amul ci benn problème. Mais imaginel mu ne xam-xamu hadis dañ koy jàngi, dañ koy liini. Ma limal ko ñi nga xam ne ci moom la sukkandiku, ñi ma la waxal nii, ma ne ko na ci wax kenn rek koo xam ne weddi na hadis bi, munu ko indi. Kon jarul lii ni ilmu lii ni mustalahul hadis, amul problème, mun naa ñëw nga jàngal ma, mun naa ñëw nga jàngal ma. Mais lii munoo fexe ba isbaat ko, hadis bi munoo fexe ba isbaat ko ci Urwa ci boppam, Urwa ci boppam bi nga xam ne dangaa wax ne mu dallis la, ah, mu dallis la. Ñemewoo taxaw nga ne ko kon hadis bi ci boppam tadlis bi nga xam ne amoon na wala ixtilaat bi nga xam ne def na ko wala ban tadlis la def moo tax ne hadis bii nii wérul. Lan moo boole tadlis ki nga xam ne moo ngi Iraq 90, dudd na 95 ans, 70 ans yëpp lii nii la ko def, mu soog a dem Iraq. Bu amee tadlis, hadis bi foo koy lii nii, da nga koy jël sànni. Kon li ngay jàng nga ne danga koo jàng ba xam ko, maîtriser ko, def ci ay années, ah, bu dee rek léegi ijtihaadaat yii mooy jéem a lii nii moo ciy lii nii, kon affaire bi fan la jëm? Affaire bi fan la jëm? Amul lenn loo xam ne lii nii la mooy lii nii. Maa ngi jéem a ijtihaad di lii nii ndaxte xamoon naa fii lay jaar, ma jaaraat fii. Li ma wax yëpp wax naa ko, indi naa ko, indi naa borom xam-xam ñi nga xam ne wéral nañu hadis bi, point barre. Bu dee nag ijtihaadaat la, loolu bu ko defee na def fii ba gannaaw suba mun na def ijtihaadaat sax mu ne salaat xaram. Loolu mun na nekk ndaxte gis nañ leen ci côté bu ne ijtihaadaat yi ngeen def, côté gu ne yaa ngeen di dugg di wax ijtihaadaat, di bàyyi diine ji fële. Te loolu nag c'est normal ndaxte dafa nekk mbir boo xam ne voilà, comme nu nga ko gisee. Man nag weddiwuma lu mu wax, peut-être xawma dara, loolu mun na nekk, peut-être mun na ma jàngal, amul problème. Mais li ma ko wax moom mënu ko dindi.
D'accord, alkaati, may ma tuuti rek. Maanaam li muy wax nii di ko répété nan ay nit ku dëkk Medina. Gis nga Aliou, maanaam ci xam-xamu xadis am na nu ñuy jaar pour xam kii ban dëkk la jëlee xadis bi ak sax ban année la ko jël, lépp mën nañ koo xam. Ay sew-sew yu xóot la nag, il faut que nit ki am rigueur intellectuelle ba pare mën a ñeme cee xuus. Maanaam xaaral ma jox la benn exemple bu ndaw a ndaw, bëgguma ko woon a joxe lu dul waxtaan wi ubbee ko. Bref, garaawul, bàyyil ba keneen ñëw wala boo ñëm bis boo bëggee waxtaan wi ubbeeku. Gis nga Hicham mi ngay wax nii, Hicham mi ngay wax, ñi jëlee ci moom ñëpp, bis boo paree pour waxtaan wi ubbeeku wala ku keneen ku mën ci yéen bu ñëwee, mën naa leen na won yoon yi boroom xam-xam yi di jaar pour xam kii dëkk sàngam la dëkkoon, kii dëkk sàngam la jëlee xadis bi, kii année sàngam la jëlee ci moom xadis bi. Lépp mën nañ koo démontrer comme ni ma leen démontrer léegi, de sorte que su ma ne la Hicham bi muy nettali xadis bi mu ngi ko nettalee dëkk sàngam, doo am loo ciy teg. Bis bu ngeen paree mën nañ cee dem. Loolu benn la. Ñaareel bi mooy yow dangaa jëli sa xadis nga ne xadis bi wér na. Xam nga tey waxuma la saxalal wéruk xadis bi, dama ne la woon rek tuddal ma loo xamante ne su amee ci xadis, xadis bi du wér. Te benn boo ma ci tuddaloon ci yooyu, xam nga actuellement indil naa la juste illa, waaye mënoon naa la ci indil shuzuz, xadis bi shaz la. Mënoon naa la ci indil yeneen yoo xamante ne ni tudduma ko ak yow parce que dafa mel ni da ngaa tëj wax ci, da ngaa ñëw rek rasu taxaw, bëggoo wax ci ubbeeku. Mais li ma bëgg nga xam daal mooy xadisu sayyidatuna Aïcha bii nga indi te saxal naa la ci commencement bi ne la du xadis ci critères yi ñuy tuddee mbir. Lii xabar lañ koy tuddee, kenn du ko tuddee xadis. Dafa am xadis, am asar, am xabar. Te ba léegi nii soo bëggoon waxtaan wi ubbeeku tamit mënoon nañ cee dem ñu expliquer xabar naka lañ koy déterminer, ban valeur la am par rapport ak li ñuy wax xadis, valeur am, ainsi de suite. Seen valeur intellectuelle yemul en fait, yemul. Mais xëy na peut-être préparation bi moo des. Yal na Yàlla def tawfiq. Xëy na beneen yoon rek nga gën a préparé waat incha Allah, te bañ a yem ci site internet yeeg yooyu. En tout cas xam leen ne xadis bi moom ku ko mën a xaar xaar tuuti Aliou daane la ko. En tout cas xam leen ne xadis bi moom ku ko mën a défendre ci yéen scientifiquement ci xam-xamul islam, def critique interne, défendre ko scientifiquement, ça n'existe pas, amul, mënu leen ko, parce que danañ leen ci génneel ay défauts yoo xamante ne ci xam-xamu xadis, te borom xam-xamu xadis ñoo teg règle yooyu noonu.
Défaut yooyu du ngeen mën lu dul nangu ne lii défaut la. Voilà.
Macha Allah. Bon, débat bi dafa mel ni kii nañ de. Ay, da ngay ñëw wala?
Mën naa wax wala?
Mën nga ñëw.
Waaw.
Après ma yéegal
Man kay maa ngi fi fii ba gannaaw suba maa ngi fi.
Non, parce que
Léegi moom ci boppam na ñëw. Waaw, moom ci boppam léegi mun na ñëw wax ñi nga xam ne ñoo lii ni moom commencé na wax ne Hisaam ñi nga xam ne ñoo riwaaya ci moom ak yooyu nekk, mu ñëw wax ña ku ne fan la ko riwaaya, fan la ko jëlee ak yooyu noonu. Affaire bi jeex.
Alkaati, Aliou, xaaral, alkaati.
Oui.
Alkaati, Aliou li mu bëgg dafa yomb. Aliou dafa bëgg ma di ko jox ay cours gratuit, te man wax dëgg Yàlla taluma loolu. Nee na léegi naa ñëw wax ko ne ku ne fan la ko jëlee ak ban année la ko jëlee. Loolu du ma la ko defal. Soo bëggee ma defal la ko, tontu sama question bi ma la fi posé depuis 16 heures te tontu woo ko. Li nga bëgg nii dafa yomb trop, du ma la ko defal. Voilà, yii nii moom wax dëgg Yàlla def naa effort ba sonn, indi nga fi ñetti isnaad, ma wan la ne ñetti isnaad yi, bu Sufyaan beeg bu Zuhri beeg bu Hisham bi, benn bu nekk lii la ci diw wax, lii la ci borom xam-xam sàngam wax, te lii règle xam-xam la. Léegi nag soo bëggee beneen cours moom, inscription Al Minhaj am na ñu koy defee, incha Allah.
Ay sëriñ bi, li ma la wax fii ba suba, ba gannaaw suba, ba gànniwaata suba du deñ. Wax naa la ko, ñi nga xam ne ngay référence, ñi nga xam ne dangay référence ci ñoom ñoo wéral hadis bi, mais nga jàpp ci benn illa boo xam ne yow jàpp nga ne illa la, nga dugg fii jéemali ni loolu kenn du ko tuddee ilmul hadis bi nga xam ne moom ngay woote woo. Mooy lan? Mooy taxlil, naqdul fikri axawaat. Loolu xam nañ ko, mooy jéem a jubbanti di jaar feeg lii ni. Mais li ngay wax ni dara ba dara booloo jeex amut alaaka ci lii nii. Mooy lan? Allo, yéen a ngi may dégg?
Waaw, ñu ngi lay dégg, waaw, ñu ngi lay dégg, waaw, continue.
Waaw, amul benn alaaka ci ilmul hadis lii nii. Danga may wax ne kii exactement wérul, wax nañ lii ak lii, kii ak kii ak kii, mais ñi nga xam ne jub, ñi nga xam ne ñoo la jàngal wala nga jàng ci ñoom, ñoom ñoo jaar ci hadis bi ba ne wér na. Léegi man mënuma gis lu dul naqdul fikri, te li ngay def amul lenn lu mu nekk lu dul naqdul fikri, du ci génn, mooy jéem a jubbanti kese. Mais munoo fi nekk ba nga xam ne dañ koy wax ni mu nekk benn boo xam ne naqd wala ci ilmul hadis bi nga xam ne nga ne moom nga jàngi ba am ci gannaaw lu nekk gannaaw doctorat. Loolu kay amul problème, mais naqd boobu kay bu dee naqd bi fii ba gannaaw suba la ñuy nekk. Man dama yaakaaroon, man li ma jàppoon ne pour boo ñëwee direct.
Aliou, xaaral. Alkaati, yaakaar Non, xaaral tuuti, xaaral tuuti, s'il te plaît.
Taxawal ma daaneel.
Bàyyi mu daaneel.
Alkaati.
Ba
Kii Aliou, Aliou, honnêteté intellectuelle war na laa may nga xam ne yow kenn ak man nekkuñ fi woon. 500 personnes ñoo ñu doon déglu. Biñ fi commencé wax ba léegi, benn nit moo fi ubbi téere mustalahul hadis, benn nit moo fi indi ay référence. Keneen ki lam def mooy ubbi benn cahier, jël ay diagramme am di tracé. Kenn moo fi ubbi téere ne la règle yi la boroom xam-xam yi teg, page 600 nangam, page nangam. Loolu kenn moo ko fi def. Léegi kooku soo ëlbatikoo ñëw bëgg a détourner argumentation boobu naan ay naqdul fikri, ay xalaatam, ay nangam, 500 personnes yi la doon déglu, bëgguma ñu mere la, wax dëgg Yàlla, parce que tu as été vraiment tellement correct. Bref.
Ok, bon, léegi dafa mel ni mat na. Mbokk yi.
Ma jël wala?
Ah non, instant bi kay jeex na. Xaaral ñu jox kàddu gaa yi yéeg. Yaakaar naa débat bi Am na nit ñi comprendre nañ dara, même bu fekkee ne mënoon na gën a kii, mais am na lu ñu comprendre, ñu ñuy déglu.
Asalaamaaleykum.
Léegi xaaral ma jox gaa yi kàddu, xaaral ma jox biir ma njëkk a jox ci cant yi.
Jox ma kàddu.
Xaaral ma defal nànk, defal nànk, bàyyi ma jox biir ba ñooy jëlal.
Jaajëfalkat yi, merci beaucoup. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Ah non, c'est débat bi intéressant na lool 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 lool. Et ce qui est important, c'est que man dama comprendre benn chose, mooy la nga xam ne si en fait yóbbu nañu ñu comprendre ni léegi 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 gars yi def nañu recul par rapport ak ñun li ñu doon défendre, mooy que ni Aïcha 18 ans lañ ko takk, xale kenn du ko takk à 9 ans. Te loolu la fi Cheikh Baye jéem a démontré fii, et c'est une bonne chose. Te loolu mooy suñu objectif. Ah, man loolu sama lutte mooy xale kenn du ko takk à 9 ans. Bu ñu demee ba xadis yooyu noonu ñu waxoon yëpp, léegi ñu dem ko dindi, enlever ko dans la société, donc tant mieux pour la société. Ok, bu ñu demee ba aussi xarimul Quran ñëw sama panel daal ni dóor li ñuy wax ci alxuraan du dóor, kenn du dóor jigéen, donc tant mieux pour notre société. Ñun loolu la ñuy xeex. Boo demee ba nga xam ne si Cheikh Baye dem na ay recherche, def ay étude, approfondir li mu def, Ba dem ba découvrir
Bu ma tuumal de, bu ma tuumal, waxuma lool de, bu ma tuumal. Te am naa làmmiñ bu mën a waxee nag ba ma tuumalee.
Waaw, pardon, xaar ma pare rek. Dem ba approfondir ay études am ba xool ni Waa, xaar ma pare rek, xaar ma pare rek.
Déglu rek, déglu, déglu man.
Xaarim, bàyyi ko mu wax ba pare. Xaarim, après boo jëlee kàddu nga tontu.
Bu ma ko bàyyi ba taxaw di ma duural.
Xaarim Waaw, mais du jëlee kàddu nga tontu.
Waaw, après am naa liggéey. Waaw, baax na.
Taxawal ba gis ni Isnaad bi Urwa ak ñoom seen am nañ problème ba loolu day montrer ni lutte bi ñuy def ñun ñii nii en tant que ceddo, lutte bu baax la.
Kay.
Ñun accepté nañu, ngeen accepté lii nii. Comme Alioune du nekk foofu di la jëm wax naan la Urwa nii la mel ak nii la mel ak et cetera, isnaad bi est-ce que jaar na yoon wala déet. Non, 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 parce que mazahib yi ñoom ñoo d'accord ni Aïcha lii lañ ko takkee. Malik rek moo ci xawoon a dute tuuti, ñi ci des ñëpp dañoo d'accord woon. Mais d'accord na, su dee d'accord nga ni lii Aïcha kenn takku ko à 6 ans, sëy ñoo moom à 9 ans, 18 ans la, ça c'est une bonne chose, c'est une bonne nouvelle pour suñu communauté bi. Te man loolu si boppam, je pense que mooy objectif bi. C'est pas une question de se dire ok, est-ce que islam baax na wala déet. Kum neex nag nga jàpp ci islam, kum neex nga ci jàpp, mais bu ñu jël suñu xale yu ndaw yi ñu gëm loolu leen mën nañ leen a may à 9 ans aussi, jël suñu jigéen ñi ñu gëm leen mën nañ a dóor, parce que simplement jigéen bi góor bi daf ko jox autorité ci kaw. Dans ce cas là gis naa ni Baye Niass li mu waxoon ci benn vidéo am ci YouTube ni mu woon jigéen mën nañ ko dóor, gis naa ni tey sëtam weddi na ko ci ay live. Donc c'est une bonne chose.
Sa waay xaaral, non, sa waay xaaral, non, Birima, Birima, xaaral, Birima, Birima, am na kàddu yoo xam ne tamit du la ko may.
Parce que sëtam xëy na moo
Amal respect. Wax ji débat bi, commentaire si débat, mais pas naan diw li mu waxoon di wet ndox si benn. Xam nga lii moo tax ñu leen di wàcce quoi, parce que il faut ngeen am tuuti bi yar. Kii mii Aliou Ka mii, mais wax na fa lu ma 2 heures de temps mii, amul benn manque de respect boo xam nit mën na koo ji ñi ko tey def na ko. Ànd naag dal, ànd naag respect. Aliou Ka mi kenn mënu koo jiñ dara. La muy défendre na ko, mais si yar ak teggin la ko teg. Mais nga ñëw naan kilifa saa nga waxoon naa nga beneen sëtam ñëw na wedd na ko, la muy waxee lan? Mais amal bi yar tuuti. Ah, ñi la wàcce ñoo li moo tax ñu wàcce leen. Ànd leen ba ñu ngeen débat lu ngeen yaakaar ci l'islam ni heure la, jël leen ngeen indi ko te ngeen débat ko ci xam-xam, ngeen teg ànd ko respect. Lu ngeen am, lu ngeen jàpp lii erreur la, njumtale, jël leen ngeen indi, sol leen ko saak ngeen ñëw benn par benn, amul problème boobu, mais na ànd respect. Respect mooy lépp. Seen yàlla bi ñuy demee dalee débat ba léegi mosu leen dégg Cheikh Baye tudd seen yàlla wala mu tudd seen genn kilifa ni nanga wala nangam lii, kenn tudd ko fi. Ceddo yi xamoon nañ leen, dégg leen fi benn ceet def na lii ak laa. Jàpp leen si rek, am na ñoo xam ni daan na takkub seet seet ba ñoom ñoo la ciy jiitu. Lu ko gën a ñaaw amul si këru àdduna. Yooyu yëpp waxuñu ko. Ñaare man moo xam ne mi tey su ma takkoon jigéen ko am 5 ans, kan moo ma mën a ditir loolu dafa arab dafa ay kan moo ko mën a tere? Léegi man ma takkoon jigéen yu am 5 ans après, léegi la may problème bi? Te lii ngeen di wax mun leen koo wéeral. Yéen li leen laaj dafa yomb, indi leen xadis yi nga xam ne mooy tax xadis du wér. Problème yi nga xam boo ko gisee di naan lii mooy tax xadis du wér, neel bii la ak bii ak bii, nekkul si xadis bi, point. Ñii dafa yomb, mais ngeen bëgg fi dégg di commentaire ay xaadim waxoon na lii dóor jigéen, comme laay débat bi du dóor jigéen, du loolu débat bi. Débat bu ngeen bëgg nag si al islam bi bu ngeen bëgg laa wax, gàddu leen ngeen indi Seex bàyyi ko keneen. Loolu rek laa di ñaan man, li ma leen ñaan daal moo nekk si respect rek, képp jeex na.
Attends, Mohamed.
Ah.
Mohamed, continue.
Léegi Léegi alkaati Alkaati ko, ah, da ngay julli.
modéré. damay julli. Non, damay julli, damay julli timis.
Léegi Léegi xaadim ko ñëwal.
De te teg maa jël ndax julli bëgg jot de. Xaadimu Xuraan soo ma ko mënee may rek ngir yàlla.
Xaar bàyyi kee julli ji, xaar comme que Sénégal nekk léegi, bàyyi kii njëkk ñëw rek comme Sénégal la nekk.
Non ma ne
Xaadimu Xuraan maa la ko ñaan rek.
Kii nii Nu mu tudd? Kii May ma ma wax ñaari baat balaa ngeen di wax.
Xaadimu Xuraan.
May ma ñaari baat, Mouhamed.
Waaw. Waaw.
Bu mu nee
Bismillah.
Yow
ñaari baat
yow débat léegi débat bàyyi ko, non, bàyyi ko, bàyyi ko, dof bi, dof bi.
booba de yaa ngi
Non, benn ñaari baat rek, ñaari baat rek.
Dof bi comme moo doon débat moom comme moo doon débat te yaru tey te moom ko yaru la, bàyyi ko mu wax rek ba xam lu muy wax.
Ñaari baat la. Mais kii nii nu mu tudd, Mouhamed, gannaaw débat bi dafa lii ni léegi dugal ma ñi nga xam ne moom tamit lii ni bu ngeen fi nekkee yéen ñëpp, man mun naa wàcc. Kon dugal ma ñi nga xam ne sama sëriñ moom sama sëriñ la, mais nag waxu fi lenn wàccee nga ko, mais bu doon sama sago nga bàyyi ko fi ndaxte sama sëriñ la. Nga wàcc Bàyyi ko fi moom ak góor gi, mais boo ko fi jëlee Birima, même bu dee wax na loo xam ne peut-être yow rafetlu woo ko yow si sa bopp.
Kan la? Non, xam nga Birima kàddu waaw, mais Birima kàddu Waaw, mais kàddu yow kàddu bi wax yow bu fekkee yow waroo ko rafetlu parce que kilifa jàmbur la tudd kilifa jàmbur la tudd.
Mais saagawul nag. Non, defuma ko peut-être dama kaa fàtte, mais nag saagawul.
Waaw, mais li mu wax noonu kili saaga la si ñun.
Continue.
Bu dee si ñun saaga la.
Mouhamed du ko waxaat, doo ko yëgalaat. Du waxaat.
Amul problème.
Waaw, léegi
Léegi après espace après dinañ ko jëlaat, amul problème. Léegi kii dof bi ñëwal.
Waaw, léegi yëgalaat.
Waaw, bismillah. D'abord, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi mastawu Cheikh Baye ci jotaay bi ni mu yàggee, te la mu bëggoon mooy waxtaan wu technique wu xam-xam amut. Malheureusement, ku mal honnête, képp koo xam te ni mal honnête, feebar boobu ñuy tuddee mal honnête dalu la.
Xam nga ne ngóor si indiwu fi dara, li mu doon wane ne xam na ko xamu ci tus. D'abord li ma jot a fekk ci waxtaan bi mooy mi ngi tàmbalee ci ngóor si lam waxal làmminam ne xadis bi mutawaatir la te munta saxal ci xadis bi fan la tawaatu am. Da nga koy dégg mu jéem wax ay baati arab naan ay tawaatu fii kaza, booy kenn wax tawaatu fii kaza, tawaatu ala kaza lañuy wax. Maanaam da ngay gis même baati arab yi mu jéem a ca baxal ci biir bi wane ne xam na dara sax, boo xamante ne xam ne kii ni wax xamu ci dara, muy daw di làqatu ci point yu bare ba di ci wax Cheikh Baye ay saxaab asxaab kullu udul, ainsi de suite. Allah noor gaa ngi jib. Constaté woon nañ point yu bëri yu ñu waroon a kii, mais malheureusement noor daa tàmbali. Nañ bàyyi mu daw, buñ noppee buñ fekkaatee kii incha allah.
Ah, jëlaat ko nga ñëw yow si sa bopp, jëlaat ko nga ni xaat ko après ñu tëggalaat ñu fi man ak yow.
Yow
Maa ngi
ba waroon a delluwaat nga nga saaga lislaam Te laa bàyyi woon wax ak yow.
Léegi léegi góor gi léegi góor gi ñëwal.
Mohamed, baal ma am question bu ma laaj Aliou rek. Maa ngi ziar, maa ngi ziar, maa ngi ziar.
Dafa ba du fi nekkaatu débat rek.
Non, du débat, du débat. Dafa am lu mu waxoon barki démb ci laaj bi ban wàcc ko, ndax dafa yéeg fekk ñaar ñu débat pare, mu yéeg daal di ne man di wax dëgg fa Yàlla, ñaar ñi doon débat, man kii convaincre na ma, léegi génn naa ci diina ji. Wax ko barki démb, da koo wax rek ñu wàcc ko. Léegi may laaj moom loolu wax ji mu wax ne moom débat boobu moo tax moom lañ ko convaincre ba mu génn, moom daa wax lu du dëgg wala bi mu génnee ci diina ji yàgg na? Lii laa bëggoon a xam rek.
Ma yaakaaroon ne si débat bi rek la ñuy commenter, mais bon, vas-y.
Léegi loolu après bu kee di commentaire dina si Aliou commentaire bi tëj, xam naa dina si waxaat. Léegi góor gi ñëwal.
Waaw, wax dëgg si débat bi rek de lañ waroon a yem. Léegi am na solo. Damay man lenn rek lay ñaan ni ngeen joxe cër Cheikh Baye. Wax dëgg nag kilifa la, moom la ñëpp gën a miin fii, moom la ñëpp gën a xam, ñëpp xam nañ ne kilifa la. Waaye tamit da ngeen a war a jàpp ne tamit ñi si des ñëpp yi tamit ay kilifa lañ. Aliou mii nii xamu leen ko, xamu leen, kon jàpp leen ne kilifa la. Ni ngeen di waxee ak Cheikh Baye, cër bi ngeen ko jox te ngeen ko jox tamit Aliou. Te it yéen a ngi fàttali bopp ba léegi naan arab arab yàq na baat bi, yàq na baat bi. Boo ngeen bëggoon, nee naa leen, bind naa ko ci commentaire yi, bu ngeen bëggoon mën ngeen a def débat bi ci arab. Ku ko si beq ci arab na jël débat bi ngeen def ko waxtaan bi, mën ngeen jataay bi yëpp mën ngeen ko def si arab bu leen neexoon. Boo leen ko weddee mën ngeen a sumbaat léegi débat bi ngeen jël, boo leen demul du dem. Kon jeex na. Léegi nag mbir mi ni mu demee moom, xam naa ne da ngeen yi ngeen daan def rek ngeen di defaat tey, ñëwaat di yuuxu naan waaw dóor nañ ko, dóor ya metti na, dëgg na fi génn fële. Waane wax dëgg ñëpp fekkee nañ, ñëpp fekkee nañ. Li ngeen di def leen képp la, ñëw naan lii mooy nañ ma doon laaj ay lan mooy kalala, lan mooy mutawatir, lan mooy lan mooy lan mooy lan mooy. Dañ lay bombarder ak ay question nag yu baree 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 bare, te benn question doo ko tontu. Kii benn question la la laaj depuis 17 heures la la ko laaj, 21 heures mooy jot, doo moytu xaw ma depuis kañ, damay exagérer nag. Boobu la la ko laaj ba léegi. Question mooy lan? Ban borom xam-xam moo ne hadis bi wérul? Doo ko mës a tontu. Loolu moom doo ko tontu. Wax ji moom mooy dugg fële nga naan waa loolu maa ngi nii, téere baa ngi nii, wax nga ko fi, nee nga téere baa ngi nii, waa ne du ma ko indee, débat bi day jeex, te damaa bëgg débat bi tijjee ko. Yow kay kon yaa tëj débat bi. Yor nga téere bi wax ne hadis bi wérul, tijji ko, moom la la waaj di laaj. Lu tax bëgg ko génne? Nga ne doo ko génnee, mbir mi day gaaw a jeex. Yow da ngaa bëgg mbir mi suspense, nga bëgg mu gën a lool. Te pas scénariste, joxeel mbir mi ñu der ñu jàll. Neel xadis bi kii ak kii moo ne xadis bi wérul, loolu la la waa ji doon laaj. Joxe ko, yor nga ko kay, yaa ko génnee, taal sa caméra ne mi ngi nii, waane du ma ko joxee day teel. Ba finalement joxe woo ko, léegi kañ nga koy joxe? Débat bi jeex na di, te yéen a ko tas. Lu tax joxe woo leen ko? Ñëpp xaj nañ si kay. Doo ko joxee nag, ku ñëwaat, ku ñëwaat nga jox ko yeneen, nga jox ko yeneen, nga jox ko yeneen. Ñu nit suñuy ñëwaat, ñëwaat si weneen fànn. Ñu nit am nañ yeneen ruq, am na yeneen ñuñ mën a indaale. Bu ñuy ñëwaat ñu indiwaat yeneen, dinañ mën a jaaraat feneen ngir won leen nag xadis bi moom yéen a wax seeni borom xam-xam yépp yéen a dëppoo ne xadis bi wér na. Léegi c'est le monde à l'envers maintenant. Les musulmans dañuy yor këf, dañuy yor dara, nga ne ku moom lii rek ñu wàcc. Dangay tase kenn, da nga tase Juuf, Juuf laa fi gën a yab, mu yor am xar, nga ne ku moom xar mi rek mu bàyyi buum gi. Noonu ngeen di def fi mu toll nii. Waaye ne loolu génnewu leen si. Maanaam ñun léegi ñooy ñëw nag léegi di jéem a wéral yéen li ngeen wax. Du demee noonu de, du demee noonu. Loolu moom bu leen leeree ne am nañ si ay technique, te technique yëpp dina leer, dinañ ñëw fii nii ñu waxtaan si te mbir mi dina leer nañ. Bu leen daw nag, bu leen daw, bu leen daw, dëggal leen seen bopp. Ibrahima, maa ngi lay xaar si kanam tuuti, xam naa nga yeeslu rek ñu dugg si débat bi. Waaw, incha allah.
Sa temps jeex na. Xaadimul Quran, bismillah.
Salaamaaleykum Mohamed, damay sànni benn kàddu wàcc, dama nekk si yoon.
Waaye yëgalal sama waa ji, yëgalal sama waa ji, dégg nga?
Waaw.
Birima moom mu ne du saaga, yëgalal ma ko Mouhamed.
Ok.
Yëgalal ma ko ngir Yàlla, Birima.
Mën nga ma wàcc.
Dafa am lu góor gi wax léegi ne boo leen neexee
naa wàcce góor gi jël ko.
Waaw, mën nga wàcc.
Ok, damay wax léegi wàcc. Daf ne bu leen neexee mën ngeen débat ak moom si arab.
Birima nag Birima nag dina la jëlaat, dina la jëlaat ndax sa mbokk mi respect bi ñu ko jox, mais nag yi fi wax bu ko fi waxaat de. Léegi kii, bismillah, waxal.
Waaw, daf ne mbokk mi bu leen neexee ngeen débat ak moom si arab. Bëggoon naa développé bu baax si lu mu wax, leeral ko ay fëtam yu bëri, mais comme que moom def Birima góor gi daa am lu mu wax rek ne bu leen neexee tànn leen ku leen neex ñu débat ak moom si arab. Ma ne ko bu paree pour dëggal boppam ñu débat si arab, incha Allah.
Ok, yow da ko bëgg a song débat si arab.
Léegi kay bu la neexee نبدأ الآن. إذا كنت تريد أن نتحدث اللغة العربية بأي موضوع كان تفضل، أنا مستعد وجاهز في جميع الأنواع، تفضل، لا يوجد مشكلة. وإذا أخطأت في اللغة العربية ممكن أن أخطئ، ممكن أن أخطئ، وأنت أيضا سوف أثبت لك أنك أخطأت لأنه ليس لغتي.
Léegi baax na.
لكن أتكلم اللغة العربية كما أتكلم لغة أخرى.
Baax na, bàyyil nappe. bàyyil nappe Bi, bàyyil nappe, dalay napp dong Juuf, dalay napp. Xaadim Xuraan, bismillah, dalay napp rek.
Mohamed.
Billaay napp ma ko, dama rey.
Mohamed, baal ma tuuti.
Non. Non, waxuma loolu Juuf, yow la waa ji napp laa gaa, yow la waa ji napp laa.
Baal ma tuuti balaa
C'est bon, bismillah.
Moom nappaate bi muy def nii sax dafa am njuumte yu bëri yu mu ci def, parce que nee na li annahu laysa lugati, li annaha laysat lugati, parce que luga muannasa la, voilà. Donc nappaate bi sax da nga mën li ngay nappaate d'abord. Xaadim, ñëwal.
Léegi yow waxal bi ngay wax kay, da nga ko waroon a corriger ci arab ñu xool. Man ma ne la man mun naa juum. Léegi waxal yow ci arab, mais nga koy jublu ci français, nga koy wax ci wolof, wax ko ci arab, ma xool yow tamit sa baat bu ma si jàppee mun naa ko liin bu ko neexee.
D'accord, léegi macha Allah, kii léegi Xaadim ñëw, Xaadim, bismillah.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, maa ngi leen di
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Leen te di leen ziare. Doon nañ déglu débat bi. Ñoom ñaar ñoom doon nañ góorgóorlu de, waaye daa am lu mu njëkk a soxal ci wax ji, donte sax loolu bokkul ci li. Waaye yow Aline, damaa dugg sa page, gis ngay critiquer man Alxuraan laa amal affaire. Yow alam yajidka yatiiman fa aawaa wa wajadaka daalan fa hadaa wa wajadaka ailan fa aghnaa. Nga wax ci wax ju ñaaw ci Seyduna Muhammad salawaatu rabbi wa salaam alayhi. Ñu déeta waaye nga jël ay wax yoo xam ne sëñ bi, wax yu ñaaw yi sëñ bi, yow Aline noo ko mën a waxee sëñ bi? Ah, xaswatu Banu Nadir, wax nga ay kawteef ak njombalaan yu rëy sëñ bi. Ak yonent bi, dégg nga maam, da daan def ay bu ñu defee, dégg nga maam, anfaal day jël alal jooje daal di koy dundee moom ak njabootam, dégg nga maam. Subhaanallahi li malik li ñuy jugee, li ñuy jëlee ca, dégg nga maam, sa xaswa ba. Boole ci wax ju ñaaw da nga jël boole naan daa amoon soxna yu bare, dégg nga maam, alal jooje lay dundee. Yow boo paree am nga loo doy añ ak reer, man ak yow na aaya gool nag ko fiiree du noonu. Alam yajidka yatiiman fa aawan wajadaka daalan fa hadan wajadaka ailan fa aghnaa. Nga ne yonent bi dafa ñàkkoon waaye da daan dem. Nga ne Banu Nadir dañoo jébbalu, waa Banu Nadir dañoo
Xaadim, Xaadim, doo wax, Xaadim, doo wax ci kii bi, doo wax ci sujet bi, après jàppal débat ak moom ci loolu.
Parce que damay bañ mu wàcc.
Waaw, non, xam nga bu la mayee lii nga wax si leneen lu sujet bi, ñoom bu ñu yéegee bëgg wax si leneen sujet wala keneen bëgg wax lu sujet bi, doo ci mën dara boobaa.
Même tuuti, même tuuti,
Boobaa da nga koy bàyyi wax la doo maanu. Waaw, waxal sujet bi rek, jàpp si rek, dama la koy ñaan, waxal sujet bi rek Xaadim. Après mën na laa jàppal débat ak moom comme moo ngi fi te góor gi kii xaw seen débat ban heure la, loolu ngeen lijjanti ko. Jàpp si rek Xaadim, bul may bul jàpp si rek, dama la koy ñaan. Xam nga yow sama waay nga, jàpp si rek, wax sujet bi.
D'accord, dinañ ci daje maax yow loolu ay laaya googu na nga ko firee ak li nga wax ju ñaaw ji Seydina Muhammad, tànk ci suuf, jaan ci suuf, yàgg yàgg dinañ daje maax yow ci loolu. Léegi li may wax ci débat bi mooy maanaam taxaw nit ku ne day débat ci xadis, maanaam fànn bu nekk dafa am ay surut, dafa am ay dawaabit, dafa am ay mabadi ci yoo xam ne si la ñuy tànqee, dafa am ay ahkaam, ay att yoo xam ne si la ñuy tànqee mbir yooyee, di ko daganal ak di xaraamal ak di ko tasxeex ak di ko taatiil. Maanaam bu fekkee règle yooyu ak mabaadi yooyu, surut yooyu dañ koo jël daal di sànni fële, kon kañ sëñ bi loolu dañ koy salfaañ boobaa. Loolu nekkatul xam-xam boo xam ne bu ñu ñàkk la, te xam-xamu mustalah xadis dañ koo ñàkk, dañ koo ñàkk, maanaam ay baaraal la, du n'importe qui moo ñu di wax di n'importe quoi. Li la bàyyi wax noonu misaal.
Kenn léewoon na xam-xam, maanaam ku ci xam, ku ko xam xam na ko, ku ko xamul xamu ko, ku ci xamul sax waru cee wax. Gis nga maanaam misaal benn ku ni diw moo soloo saxaaba bi, saxaaba bi moo wax nangam, mu jëlee ko taabi bi, jëlee ko ca moom, atibu taabi daal ko jëlee ca moom. Kenn ku si nekk mën na laa wax ñaata boroomi xam-xam ñu la jàngal ak ñaata ñoo ko jàngal. Kenn ku nekk dina la wax année bii la jàngee, année bi, année bi, année bi, année bi, année bi. Maanaam loolu boo ko jàngulee mënu koo xam. Maa ngi léegi sax nga ne naka lañ mën a xamee kenn ku nekk kan la jàngal, kan moo ko jàngal ak ban année la jógee si moom. Loolu wane yow da ngaa réer xam-xam mu saxul xadis. Ndax boo jàngoon mu rijaal di nga xam dañ lay gaaral borom xam-xam yi. Kii maanaam 10 personne wala 20 wala 100 ñoo jàngee ci moom, ñii ñooy ay taalibeem, kii ñii ñooy ay sëriñam. Maanaam amul kenn kuy wax ci xam-xamu xadis na rek xam nañ kan moo la jàngal ak ñan ñoo jàngee ci yow.
Hada yakfi xaalis sa temps bi jeex dinaa dikkaat si yow.
Xam nañ ku
Léegi Birima des, Birima ñëwal, desewoon nga 2 minutes ngir Yàlla yoon jàpp si rek.
Waaw, maa ngi jégalu.
Bul duggaat duggal.
Mohamed, Bu dee affaire bi mu wax da leen a touché.
Ok.
Man loolu du sama objectif.
D'accord, jégal na la.
Ok, donc man li ma doon wax rek mooy jusque affaire bi du xeex, ah, nekkuñu fii du histoire et cetera. Ñun loolu du suñu objectif. Suñu objectif mooy lan? C'est-à-dire que ñun am na principe yi nga xam ne si dañoo xool ne lii mënatuloo dox suñ en 2025, ñu ne lii jàllut entre kii. Mais heureusement que Cheikh Baye def na étude bi yëpp pour montrer que ni mariage yu Aïcha du woon 9, du woon 6 ans, du woon 9 ans. Te man pour man dafa war a def thèse ci loolu, publier ko. Pour man daf ko war a def parce que boo gisee borom xam-xam yi nga xam ne si dañ ko bind ñëpp naan ay tazawwajani wa kuntu bintu sittin wa daxala bi wa kuntu bintu tis'in et cetera, bind loolu dafa war a démontrer thèse, montrer ni lii nii gars yi li ñu waxoon lépp faux la, ah, ba publier ko comme ça ñu xam ni si dañ am benn borom xam-xam bu nekk Sénégal ba nga xam ci nit ñuy basé wu di ci waxtaan. Man loolu laa wax. La même chose que Xaadim bi mu ñëwee sama plan montré ni dorban xayra mubrih, moom moo ni loolu déedéet du loolu, waxu ko, mais daf ñu jox ñetti possibilité ni ñu xool leen ban ngeen di jël ci yooyu. Loolu noonu bu ñu demee ba nga xam ni si d'accord nañ ci, ah, ñun dañuy wax alhamdulilah comme li ngeen di wax rek. Ñun loolu la ñu wax ka Mohamed, dégg nga Aliou nag, merci beaucoup.
Macha Allah, sa temps bee jeexal um problème, merci. Ku rafiqul kitab, bismillah.
Ok, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu gaa yëpp, macha Allah. Maa ngi ziar di kontaan ci débat bi, di jaajëfal ñaar ñu doon débat ñëpp, di wax ni am na solo lool, macha Allah. Mais xam naa li ma ciy seetlu mooy bu ñu dikkee ci côté li ma ci seetlu lépp daal, ci boo xoolee seetlu bi mooy xam-xam bu mu mën a doon dafay tënku ci ay règle, dafay tënku ci ay règle, mais du tënku ci ay nit. Xam-xam bu mu mën a doon day tënku ci ay règle, mais du tënku ci ay nit. Ma dikk rek ne boroom xam-xam nee na nangam, d'accord, ñëpp dañoo war a d'accord, loolu amul fenn. Ma dikk exemple daal ni étude bi étude scientifique la, ñoom ñoo wax nangam, ñu dem xool ni li ñu waxoon loolu ay hypothèse la, demewul noonu. Ma dikk dajji loolu, ñu ne ma déedéet, parce que lii boroom xam-xam yi scientifique yi waxoon nañ ci ba pare, waroo cee wax. Même chose. Kon bu ñu gisee li nga xam ni débat bi noonu la demee, dëgg-dëgg Cheikh Baye doon na def effort andi règle yi teg, daal di wax Aliou ne ko règle yi la ñu soxla nga indi ko, règle yi nga xam ne mooy tax xadis bi wéradi, mooy tax xadis bi wéradi. Léegi foofu yow mënoo ñëw daal ni boroom xam-xam yi ñoom ñoo ne xadis bi wér na, kon wér na. Déedéet, boroom xam-xam yooyu dañuy dikk laaj leen ñoom yan règle lañ tegoon ba sukkandiku ci ba ni xadis bi wér na ba pare ñu soog ci dikk. Loolu mooy li nga xam ni moom laa ci seetlu woon, bëggoon nit dinaa ko ci jàllale, muy loo xam ni lu mat a bàyyi xel la. Deuxième bi mooy mbir mu ne bala nga koo dajji nag dëgg-dëgg war nga koo xam bu baax a baax a baax. Boo ko xamul sa waaye nga dem ci ba sori ci lool lool lool, ndax dikk ci ab mbir di ko dajji ñu laaj la règle yi lan la, nga xam ne au moins xam-xam bi nga xam ne yow moom ngay dajji war ngaa xam définition bi mu leer, war a xam histoire bi, war a xam ñi nga xam ne ñoom ñooy leader yi ak njariñ yeeg yooyu yëpp war nga ko cee xam ci arab li ñuy wax taarif bi ak nasha bi, taarix bi ak arruwaat mooy ahamu ar rijal, war nga koo xam. Waaye bu fekkee xamoo loolu lépp ba bare bëgg a dikk dajji benn mbir, ah, boo fa demee yaakaar naa ah mën nga faa jëlee loo xam ne daal du la neex. Moo tax damay daal di daaneel foofu rek, macha Allah, ne loolu laa ci bëggoon a jàllale. Mohamed, maa ngi kontaan, ñu ngi kontaan bu baax nag ci débat bi ni mu demee lépp, macha Allah, jaajëf.
Mun Mohamed, mun naa tontu ñaar yi wala mun naa tontu ñaar yi nga xam ne Xaadim ak kii nii ki nga xam ne ñëw na léegi.
Xaar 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 gaa yi wax ba pare, bu ko defee ak Cheikh Baye seen kàddu yu mujj ngeen defaat ko après. Waaye moom Cheikh Baye daa wàcc da kii madame appel boo demee positif ñëwal. Léegi même yow ba amaatee temps fekk ñoom logique seen débat bi commencé gul, xëy na ñu Ñu ëffalaat la ak keneen rek, xëy na foofu laa yem daal. Positif, ñëwal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, Mouhamed.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Di la bëggee saa su ne ci taxawaay bi ngay taxaw.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.